Ñaari fan kese dox suñ diggante ak bis bu tedd bu màgg bin jagleel Alxuraanul Karim, xasaayit ak zikrula, ci ndigalu Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides. Fii ci Touba, ci jumaa ji ak li ko wër, ci bërëb yi nga xam ne ni foofu la ñu war a dundale ndigal loolu, li ëpp ci liggéey bi yemb na. Lu ci mel ni fii ci buntu kër Serigne Fallou, ci baas bu mag bi nga xam ne ni Hizbut Tarqiyyah amal na ko fi, mbooleem waajtaay yi ak matuwaay yi ngir bis bi jàll ci anam yu mucc ayib jël nañ ko fa. Lu ci mel ni waajal di nawet bi ngir lépp lu jëm ci wàllum ndox du indi gàllankoor benn yoon ci sàppe yi nga xam ne ni fas nañ ko yéene amal ci biir bâche bi. Lu ko soriwul dara ci biir jumaay ji, di bërëb bi nga xam ne ni foofu la Sëriñ Xamsatu Mbàkke di féete, foofu itam bâche bi taxaw na ngir nag liggéey bi yéwén ba bànqaas yi ku nekk lan la ci cërale nga def ko na mu waree. Tax na nag kuréel gi nga xam ne ni ñoom ñoo yore lépp lu jëm ci waajtaay ak taxaw bis bi, ñenn ci ñoom nag amal nañu tukkeeb nemmeeku nuñ koy baaxoo di amee but bu set fii ci jumaay ji. Ñi ngeen di seen nag ñenn la ci ñi nga xam ne ni ñooy saytu lu jëm ci wàllum waañ wi, wàllum collation bi, wàllum kaaraange gi ak lépp lu ca aju. Ñoom nag def nañ tukkeeb nemmeeku bu yaatu ci biir jumaa ju mag ji ci Touba ak li ko wër ngir xool nag naka la ñuy mën a saytoo liggéey boobu ba lépp jaar ci anam yu mucc ayib. Lu ci mel ni daaray Kaamil ak résidence Cheikhul Khadim, foofe itam bépp matuwaay buñ fa war a jël ngir bis bi jaar ci anam yu mucc ayib jël nañ ko fa. Li ko soriwul dara penku jumaa ji di jullukaayu it bi, di fi nga xam ne ni foofu la Baay Faal yi fas yéene féete ngir dundal ndigal lool ci Zikrullah, foofu itam liggéey ba tàmbali na fa. Ci fàttali rek, di bisub alxuraan ak xasida ak Zikrullah boo xam ne ni xalif général des mourides moo ko digle, ñu fas ko yéene amal ci dëkk bu tedd bii di Touba ak Ndakaaru ak mboolem fu ab jullit nekk. Ndigal li nag, ginnaaw bi mu jaaree ci Serigne Cheikh Bassirou Mbacke ibn Cheikh Abdou Khadre Mbacke, yore kàddu xalif général des mourides, law na nag ba dem ci mbooleem bànqaas yi nga xam ne ni ñoo nekk fii ci Touba. Ñoom ñëpp ñu fas yéene àndandoo altine bi di ñëw, yemook 25 ci weeru juillet atum 2022, fii ci biir dëkk bu tedd bi di Touba, rawatina jumaa ju mag ji ak li ko wër.